Mbir mi ku seetlu ni mu demee, da nga daal di xam ne tamaalu la, maanaam taamur, complot boo xam ne ay nit ñoo daje sottante seen xel, gis gi ñu gis lislaam tiital leen ko ci dëgg gi mu nekk di dëgg gu wér, mu nekk ci siècle boo xam ne obscurantisme, maanaam nëbb xel yi nit ñi di leen nax, mënatu la am. Kon dëgg gu fi nekk day mujj feeñ ci ñëpp ba ñëpp xam ne lay dëgg. Ni ñu gis tubaab yi ci seen bopp di tàbbi ci lislaam, ñi nga xam ne dañuy def ay recherche, di gëstu, di gis taarix, di seet taarixu lislaam, seet taarixu yeneen diine yi, di seet science ni muy bindee lu diine yu bari waxoon ba ñu dem ba xam ne ay nit doo nga bindoon loolu. Ñu gis ne alquran dafay lu dëgër loo xam ne xam-xamu baatin, xam-xamu zahir, science mënu la dem ba dindi ci dara, lu dul day gën a wane ak yéemoom. Loolu tax ci Occident, muy Europe, muy Amérique, boroom xam-xam yu mag yi ak xale yi nga xam ne dañoo toll ci àdduna yóbboogul seen itte yépp ba amatuñ jot, ñu am jotu di gëstu ak di laajte di werante, ñoom ñëpp ñuy dugg ci lislaam ba ñu bari. Ñu gis bari googu tuubkat yi di bari ak dëggu gi lislaam dëggu, nga xam ne ku gëstu rek gis ko. Tubaab yi nga xam ne dañoo amoon ak umpe ci réere penku, xamuñu la fa dara ci la fay xew. Borom xam-xam yi tolloon ci jamono boobu ñuy wax Moyen Âge, maanaam al qurunul wusta, di bind ay réer yoo xam ne daf leen di gën a réeral, di tax ñu gën a umpale lislaam. Ñu dem nag ba loolu ñu weesu ko, diggante boobu ñu weesu ko, ñu dem ba ñi nga xam ne ñoom la seen maam daan bind yooyu la, buñ fa àggee rus, buñ gisee li Caetani bindoon, italien boobu, Washington Irving, Casanova bind Mohammed et la fin du monde, gis ñooñu ñëpp li ñu daan bind, ñu gis ak ñii bind léegi ni ñu wuutee, ñu gis ne kon dëgg a ngi feeñ. Te l'islam mooy diine joo xam ne lu yàgg yàgg yàgg, lu àdduna yàgg yàgg, day gën a feeñ, te kenn du ci mën a wokk dara, te day gën a convaincre nit ñi rek. Ñu am jaaxle nag ci ne ay pexe rek la ñu mën a def. Pexe yi, confession yi day bari, bu ko defee nit ñi tasaaroo ci, ñu wàññi la mën a la war a jëm ci lislaam, wàññi ko ci nit. Te itam xam nañ ne alxuraan moom, bu ñu delloo ci kéemaan gi mu yéeme ba tax nit ñëpp nangu ne nit mënu ko, ndax alxuraan ci boppam dafa dëkk nit ñi ne leen, maanaam samp na ab samp, mbër mu samp samp ne ku ko sempi mu bëree, kenn ñemewu ko sempi, noonu la mel. Moo di bi mu ne bu ngeen defee ne Muhammad moo wax alxuraan, indi leen 10 saar yu niroog alxuraan, kenn mënu ko. Mu ne indi leen wenn saar kon wu niroog alxuraan, kenn mënu ko. Mu ne kon la in ijtamaat linsu, qul ya Muhammad, maanaam la in ijtamaat linsu wal jinnu ala an yaatu bi misli hadha alqur'ani la yaatuna bi mislihi walaw kaana ba'duhum li ba'din zahiran. Nit ñëpp ak jinne yëpp buñ collaboré woon di ballalu seeni xel, di bind, di retoucher, di defaraat, di rafetal, ñoom nit yi àdduna ñëpp, nit ak jinne, ñu boole seen xel, boole seen xam-xam, boole seenu ñor, boole seen tajriba, maanaam seen expérience ak lépp, pour indi téere boo xam ne daañ ko mën a comparer ak alxuraan. Bu ngeen ko defee, nu nangu ne Muhammad a ko wax, kenn mënu ko. Mu ne nag kon fa in lam tafalu te walam tafalu fattaqu naar allati waquduha naas wal hijaara. Bu ngeen ko mënul nag te wóor ne du ngeen ko mën, kon ragal leen li leen alxuraan di dig. Boo delloo ci histoire, da nga gis ne alxuraan doomu aadama yépp tekki nañ seen ngemb ci ne kenn mënul lu mel ne moom. Mais téere benn livre histoire bu quatrième, Joseph Kiser bu bokk na ci professeur yi ko doon bind. Bu ñu àggee ci alxuraan, nee ñu li am na loo xam ne ba léegi amagul tontu, moo di fa làmmiñu arab tolloon bi alxuraan di wàcc ak ba alxuraan ñëwee, perfection bi mu àgg, fu mu àgg ci rafet ak yéeme, seen diggante ay maraaxil yu dul jeex la, ay étape bi étape. Ñu ne loolu nag ba léegi amaguñu explication. Explication kay leer na, moo di alxuraan nit waxu ko, ndax lépp loo xam ne doomu aadama def na ko ak lu génie ba mu am, ab xare ba mu am, lu mu rëy rëy rëy, bu ko génération bi mu nekk bu ko ci kenn mënul, buñ ca tegee ñaari génération wala ñett nga gis ku ko dépassé. Alxuraan ba mu wàccee léegi 1000 at la ak 409, booba ba léegi kenn mësu koo mën. Confession yi dul jeex ci àdduna, nga xam ne alal yeneen ngi seen loxo, nga xam ne far l'islam rek wala arrêté propagation moo leen gënal lu nekk. Buñ mënoon a def, buñ xam nañ ne buñ mënoon a fexe ba indi lu niroo aw saaru alxuraan buñ mën a comparer ba ñii naan mel na ni, ñii naan meluñu sax, daañu dugal sikk ci xol yi ñu bari, waaye mënuñu ko. Kon alxuraan gannaaw moom kenn mënu ci dara, Te mooy téere bi nga xam ne mooy indi l'islam, te l'islam kenn mënu koo jam ci dara. Gis nañ ne jam-jam yi ñu daan jam jullit ñëpp dem nañu ba science ak technologie ak settantal ak recherche àggali leen ci ñu xam ne loola yëpp nekkate ñàkk xamoon ñu doon ko dingat, ñàkk taxoon ñu di ko dingat, waaye xam nañ ne lii rek mooy yoonu jub. Dem nañu ba gis loolu ba umpatul kenn kenn kenn. Tubaab yi complexe de supériorité jàpp leen, maanaam comme technologie ak science ñoo ci gën a avancé fuuf jullit ñi, ndax jullit ñi loolu moom lu shay'un tabi'i, lu Yàlla def, lu naturel la, moo di l'islam fa mu tàmbalee désert la, désert àll boo xam ne amul mbay, amul benn civilisation, amul culture, amul dara, nga xam ne jaxasoo wu ñoom nit ñi, ndax turuqul muwasalaat yi dafa maanaam moyen de communication yi jafe jafe na, nga xam ne booba essence feeñagul. Foofu la l'islam dale topp saxaara bi di ñëw di ñëw di ñëw ba bi mu àggee Espagne ak Portugal, waa jullit ñi conquérir ko, dugg Gaule, booba France Gaule la tudd, ba ci xeexu Poitiers boobu Charles Martel dajale woon européens yi ñu xeex ba delloo si ko moom ci Italie lu bari. Foofu yépp fi ñu jaar fépp foo xam ne fii ci li ñuy tuddee tiers monde lan la, ñoo xam ne amuñu doole ci saahir, amuñu alal, foofu la l'islam jaar. Loolu moo tax jullit ñi tubaab yi xeeb leen ci wet googu. Ñu ne nag ñi nga xam ne nii lañ leen rawee, nii lañ leen moome woon, nii lañ leen xeeba, bu ñu dellu nekk seeni taalibe. Complexe boobu jàpp tubaab bi, complexe de supériorité, mais teewul xam nañ ne l'islam doo ngay dëgg. Ñu ne nag nan ñu def ba nit ñi ñu fanq seenu dugg ci l'islam ba dootuñu dugg ci l'islam. Loolu nag tax leen ñuy wëndeelu fu nekk ñu dugal fa seen loxo, fu ne ñu seet ko, xamuñu ñuy def. Looloo tax ñu dem ba àgg ci def muamara boo xam ne dañuy confectionner livre boo xam ne dañ naan nañ attaqué alxuraan. Kooku ñu di ci seen yi benn nañ seet réaction jullit yi, ndax ëllëg si biir buñ attaqué woon l'islam ouvertement leneen ci leneen daañu réagir wala déet, di seetlu ba xam naan la ñuy def. Ñaareel bi nañ seetlu seeni aqliya ba xam lan mooy doon seen position ci buñ defee noonu. Ñetteel bi buñ ko defee dara yënguwul, mën na noo yokk, mu seet ba xam naka nga koy defee. Ñoom seen bopp sax leer na leen ne li ñuy wax moom mënu la yàq dara, mënu la yàq dara, ndax képp koo xam ne jullit nga ngay xam ne kee xamul dara ci l'islam te ku bañ l'islam ne di bind dong la. Kooku ni yéefar yu njëkk yi daan waxee rek naan yonent Muhammad dof la, dof la ak jinne ko jàpp ak noonu rek. Ak li nga xam ne tubaab bi moyen âge yi ci gannaaw bi bu ñu umpalee cerq, umpale l'islam, umpale Arabie saoudite, dañ daan wax naan ba nga épileptique la, na ma Yàlla baal, lu ne ñu di ko fas lu mel noonu dong la. Kooku moom du taxaw, du sax ci jamono, du yàgg te du def dara. Waaye nag jullit ñi war a wane seen position. Loolu tax na kon bi ñu defee loolu, jullit ñi di seen position, lu ñu def lu ñu yëg loo xam ne xam nañ ne jullit ñi kat seen diine itteel na leen te jaral na leen lu nekk, jaral na leen dee, jaral leen lu nekk. Léegi àggagul foo xam ne nit ki day jaay bakkanam, waaye nu wan leen ne ci nii ngeen defee rek yëg nañu ne lii ngeen def rek duñ ko mën a tolérer mukk te dañuy jëf ñu itam. Mooy ji nga xam ne tontu nañ ko Limaam Xumayni foofu gàcceel na mboolem ñi ko daan xas ak ñi ko daan wax naan ci Yàlla ñëpp lañu, moom gàcceel na leen. Dafa mel ne que moom dong ngay jullit, loolu ñaaw na. Dafa mel ne moom dong moom moo bëgg l'islam, dafa mel ne moom dong la l'islam jaral lu nekk, dafa mel ne moom dong mooy nit ki nga xam ne moom la Yàlla teg l'islam ci loxoom ne ko défendre ko. Ana jullit ñi ci def lu ñu taxawaal? Sama xalaat ci loolu mooy bindkat yi nañ bind, nañu wane ne waa ji ku xamul dara la, ku réer la, ndax li muy wax yépp du ci science, du ci histoire, du ci xam-xam, tegu ko fenn. Ñetteel ba, ñaareel ba, mu wóor ne jullit yépp xam nañ ne nit la ku dof, koo xam ne kii li koy yoot xamu ko, ndax fu mu jéego bu mu jéggi mën naa dee. Ñu xamal ko loolu ba mu dugg ci boppam, ba mu xam ne kuy fo na nga foye ne feneen jëmee ko ci te bu ko jëmee ci lislaam. Loolu ci loolu rek laa ciy tontu, comme laaj yi bari na te guddi na. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Xam ne laaj yooyu li tax ñu tànn ko mooy dafa dëppoo ak jamono ak di xew, waaye sax doonte génnoon na thème bi. Beneen a ngi nii bu niroog loolu, moom it xaw na génn thème bi, waaye yitteel na jamono, yitteel na lislaam, ndax yépp ci attaquement l'islam rek la. Mi ngi laaj lan mooy position l'islam ci yemale njur mi nga xam ne nii moo xew léegi ci àddina, te yonent sallallahu alayhi wa sallam doon wax ni yéen jullit yi jurante leen ndax damay puukare woo ci seen jëmm yi ëllëg. Ñu ne nag na yem, loolu lu ciy position l'islam.
Asalaamaaleykum. Waaw, bari na lool ay problème yu posé. Problème yi jamono moo ci gën a bari.
Ndax loolu lépp toujours li ñu waxoon rek, Masiix Dajjal ak dikkam day dikk ba nu nekk ca nit ñi di ko séenoo jëmm, duñ gis jëmm ja, fekk noo ngi ci fekk maanaam état d'esprit la, maanaam melo, aw melo la ci jamono. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne woon ci li ñu toxalee ci moom, xaalis fekkee noonu la xadis yi ne Masiix Dajjal bu dikkee jëmm ju patt lay doon, benn bët lay am, benn bët lay amee, day njool. Bu dikkee su borom daf koy dooleel, wërsëg yëpp moom lay topp, moom lay topp, mu day amee wërsëg yëpp, day amee àjjanaam ak safaraam, ku ko topp mu dugal la ci àjjanaam, ku ko mooy mu dugal la ci safaraam. Dana wër pàkki àdduna yëpp ba mu des Makka ak Madina. Bu dikkee la muy woote ni al uluhiyya lay doon, maanaam divinité, wane ne moom mooy Yàlla, moom mooy Yàlla. Bu ko defee loolu muy woote, ñaari malaayika lay àndal. Malaayika mel ni bu waxee ne maay seen borom bi leen bind, maa leen yi, maa leen moom, kii ne fen nga, meneen malaayika ne wax nga dëgg. Mu seet nit ñi di seenu jëmm ju mel noonu di wër pàkki suuf yi, amee àjjanaam ak safaram, amee kattanam, man nit ñëpp mën leen a boole ci benn ngëbam, moqar ñi leen, duñ ko gis mukk, duñ ko gis. Waaye ñun àgg nañ ca ba noppi, mooy ci li nu nekk. Li nu nekk mooy lan? Mooy Masix Dajjal. Masix Dajjal, buñ seetee melo yi nga xam ne moo dikk ci xadis boobu ak yeneen i meloom yu dikk ci yeneen i xadis ak yeneen i meloom yoo xam ne dafay ànd ak loolu, daanu xam ne noo ngi ci jamonoy Masix Dajjal. Masix Dajjal day woote ne mooy Yàlla. Fi mu nekk na muy woote ne mooy Yàlla, lépp lu fi Yàlla tëraloon ci lislaam jéem nañoo wëlbati loolale ne dañuy yemale ay góor ak jigéen, te xam li ko lislaam waxoon dong ñu bëgg a dëngee loolu. Ci meloy Masix Dajjal la bokk. Masix Dajjal day boo amee kattan goo xam ne ku ànd ak moom da nga naan bokk nga ci ñi nga xam ne ñu privilégié, maanaam ñi nga xam ne daal am nañu xéewal, am nañu nooflaay, amuñu ak jaaxle ci ñàkk ak tiit ak yooyu. Ku nekk xam na ne daanaka ñi gën a dëng ci àdduna bi ñoo amee kàttan gi, ñoo amee lépp. Ñi leen topp itam la ñuy favoriser, ñooñu la ñuy defal lépp. Waaye ki nga xam ne Yàlla rek la gis wan leen gannaaw, Masix Dajjal daf koy def ci safaraam. Moo di nit ki duñ ko favoriser ci dara, lu mu wut ñu jafeel ko ko, ndax bu ñu xamee xasee ba xam ne kii jullit dëgg la wala nitu Yàlla la, dañ koy tañ ci di ko xeex, lu bëgg ñu jafeelal ko ko. Dañuy nëbb léppam loo xam ne mën na gindi nit ñi, dañ koy woyafal, dañ koy làq, suñ sañoon kenn du ko yëg, kenn du ko gis. Loolu lépp ci Masix Dajjal la bokk. Li wax ne day wër pàkki àdduna yépp, esprit boobu wër na àdduna bépp. Arab yi seen bopp nga xam ne ay jullit lañu woon yoo xam ne daal, yoo xam ne ñoo njëkk ci lislaam, boo demee fa ñoom gisee tuñ ci lislaam lu dul tur wi. Tubaab yi nax nañ leen bu yàgg. Koo ci gis mu ngi jéem a na mu mën a occidentaliser boppam, def ko ci ay yére, ci defin, ci waxeen, ba am na ñoo xam ne sax dañuy rus yor téere arab wala journal arab tey arab wala ñu jullit. Ñu dema dema dem ba nga xam ne walbati nañu lépp loo xam ne lii baaxoon na fi, dugal ci sa bopp ne la ab yar ñàkk fayda la, am kilifa ñàkk bopp la, tardé la, retard la, des gannaaw la. Dugal ci sa bopp ne la liberté nga am, boo xasee ba majeur kenn yilifatu la. Dugal ci sa bopp ne la li ngay jur, njur ak lu dul jur ak lu mu doon, nit ki xam-xam ak science dem na ba lépp nit ki daf ko war a def tëdd biir, maanaam war koy settantal di ko jaarale yoon, xam na la koy lor, xam la koy jëriñ, di ko ca jaarale. Te loolu buñ seetee ne ñi gën a bari ci ñi nga xam ne ànd nañ ci wàññi am njur ci layu ne ndax duñ leen mën a yar, duñu am jotu yar leen, amu ci kenn koo xam ne boo ko seetee ñi ci ëpp ñi nga ca yoote ya, ñi nga ca bëloot ba, ñi nga ca waxtaanu politique ba, ña nga feneen. Bu ñu amoon benn doom sax duñ ko jéem a yar, benn doom rek teluñu koo yar. Kon bu ñu waxee ne mënuñu, bu doom yi bare duñ ko mën a yar, waxuñu dëgg. Man ña ngay seet lan la ñuy daw ay dépense, seen compte ci banque la ñuy bañ mu manqué. Dégg nga, loolu jullit waru koo xalaat, ndax Alxuraan ci boppam ba mu nee doomu aadama yi wala taqtulu awlaadakum xashyata imlaaqin, ba mu nee nahnu narzuqukum wa iyyaahum rek la ñu xam ne ñun jullit ñun nangu ne Yàllaa nuy wërsëgal, mooy wërsëgal ku nekk, dootuñu àgg foofu. Kon bu dañuy xam ne jépp jëmm ji Yàlla indi fii bindal na ko wërsëg, te noppi na ci aw fanam, waxtu mu waree dee rek lay dee. Lépp loo xam ne lii war na ko wërsëgoo, Yàlla bind na ko bu yàgg lu jiitu ñëwam, te dana ca àgg.